Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel. Suivez l'actualité politique, musique, buzz, sport, société. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers à regarder les toutes dernières vidéos. Contact 77 732 92 37. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen ànd ak Sunu People TV. Ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Gannaaw màggalub Touba bi wees, ki nga xamante ne nag moo di Soxna Aïda Diallo, moom itamit génn na daal di wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di journal bi di L'Observateur. Soxna Aïda Diallo nag, la mu wax mooy moom li ko dal ni yépp dara bett ko ci, ndax ki nga xamante ne moom moo di ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune waxoon na ko ne ko bés dina ñëw yu métti dalal mës a dal ci li nga xamante ne mooy ci li nga nekk ci yoon wi, ndax man mii di sa borom kër mës nañ maa tere li nga xamante ne moom moo di màggal la foofu ca Ngaabu ak ca Medinatul Salaam. Soxna Aïda Diallo tegaan na ci ne taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër ne leen li nga xamante ne moo am ni yëpp tey bu leen ci dara jaaxal, ndax kii di Cheikh Béthio waxoon na ma nii nga di nga dégg lu nekk, di nga gis lu nekk, mais nekkal ci li nga nekk rek. Nee na lii la ko Cheikh Béthio Thioune waxoon ba muy dund. Waaye gannaaw L'Observateur, lam ñu xamal mooy nee na situation bi nga xamante ne mu ngi ci nekk di ko dund, amul lenn loo xamante ne rek mu ngi ko ci regretté. Tey la gën a jàpp, tey la gën a bëgg yoon wi nga xamante ne moom la nekk te borom këram nekkoon ci, daal di ko fi bàyyi wan ko ginnaaw. Mu ngi noonu. Kon nag loolu mooy li nga xamante ne Aïda Diallo xamal nañu ko ci L'Observateur. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Wéy leen di abonné ci Sunu People TV.